Dañoo pare. Dañoo pare, dañu war a yeewi nit ñi quoi, dañu war a yeewi adduna bi. Modou Lo ak Ama Baldé nañ gore yeewi adduna bi le 5 novembre. Nañ gore ñoom ñaar ñëpp, yeewi ñëpp. Dañoo tënk ñëpp.
Non mais Ama Baldé amu ci problème parce que Ama Baldé moom ba tey fa mu ne woon mi ngi xaar rek. Modou Lo peut-être moo am ay gàllankoor ci diggante bi, am ay blessure.
Am nañ gàllankoor, jàpp nañ combat bi ñu am gàllankoor. Ñoom ñu taxaw wax lu nekk, ñun ñu jàpp si ñoom ñu am combat Gris Bordeaux am gàllankoor. Ñu war a bëre waat ak Gris Bordeaux, gàllankoor ñëwaat. Ñu war a bëre ak Modou Lo, Ama Baldé ak Modou Lo, nañu yeewi Sénégalais yëpp le 5. Te Fadel, li may wax rek laay wax, maa mën, maa ëpp doole.
Loolu nga wax moom la waa kër Ama Baldé ab neen mooy xale, mooy borom ndel bi.
Maa mën, maa ëpp doole.
Neen xale màgg na.
Maa mën, maa ëpp doole.
Neen ki Modou Lo daanoon ak Ama bi du bokkul.
Maa mën, maa ëpp doole.
Neneen dëkkab ngeen ko fekk ndax Balde Balde la, diggante Guinée Casamance benn la.
Dama koy daan biir Pikine le 5 novembre. Soo paree wax li ci kanam.
Lam doon wax lay wax ba tey, nee na Modou Lo sifflé ko fi bàyyi.
Mu ne lan?
Modou Lo sifflé, nee na sifflé ko fi
Damay dégg mu naan moo ko fa am, moo ko fa am. Ñun ay mbayaar lañ comme moom. Couronne bi da ko moom daf ko jàpp intérêt rek di ci dox di ci foo. Parce que dañoo teg couronne bi seen bopp nii, intérêt lañ ko jàpp. Intérêt bi day jeex la 5, couronne bi day ñibbi parcelle. Dañ ko koy may noonu. Dañoo jël couronne bi kaala woo ko ñoom. Ñun daloon nañu. Daloon nañu. Biñ koy njëkk a xëccoo jeeg Bombardier.
Yaa ngi dégg te li tax kii amul sens sax mooy.
Dañ koy njëkk a xëccoo Bombardier, daloon nañu. Dañoo jël couronne bi. Ñun dañoo jëloon couronne bi teg ko suñu bopp. Fàtte ki ñuy bëreel. Mais maa mën, maa ëpp doole Fadel encore.
Nee na moo gën a nekk xale te mooy daan.
Maa mën, maa ëpp doole, maa gën a nekk xale, moo gën a nekk.
Déet, Modou Lo moom mag Ama Baldé.
Mageewu ko lu bëri.
Moom mag moom.
Ay tofo lañ, mageewu ko lu bëri.
Te nee na mooy recevoir à domicile ngeen di ñëw.
Man à domicile sax laa mu ne. Man à domicile laa mu ne.
La nga daan def ngay def tey, jaar ci biir géew bi jaabante def la nga daan def.
Damay jaar ci biir géew bi, jaar seen biir xuus jàll.
Boo ko defee ndax làmb ji dana yegg.
Damay jëli li ma moom yóbbu ko parcelle.
Waa Pikine ngeen di dajal.
Maa mën, maa ëpp doole.
Serigne Ama bokku na bis bi de.
Fadel, maa mën, maa ëpp doole. Bis bi ñoo ko gën a fonk fuuf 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 fuuf. Lu mu ko jaral rek jaral nañu ko lu ko raw.
Sànq dañ koo dékk micro bu ne dawoon na waaye mënatul a daw, daa sës moo tax mu ñëw.
Mu ne kan moo daw?
Mu ne Modou dawoon na ba wër na ba sonn, daa mënatul a daw moo tax mu sës ñëw.
Li ma koy wax chaque jour, boo déggee conseil, déglu nit ñi, yaa mën ñëpp, mais boo dégluwul kenn, ñëpp la mën.
Modou xarañ loo.
Waaw, Modou.
Waaye Ama Baldé ileeru gumbale de, xàmmewul jaaj ak joor.
Bu arbitre ne par, Ama Baldé dox ut si Modou Lo, Modou Lo dox ut si Ama Baldé. Cey arène nationale la.
Luy xew su boobaa?
Bu amul sens dëgg dëgg dëgg, loxo loxo day dar gémmiñ de.
Jëm ban côté?
Loxo day dar gémmiñ de.
Jëm ban côté?
Ah, guddi guddi parcelle.
Loolu nga yaakaar?
Guddi guddi parcelle.
Le 5 lay leer.
Guddi guddi parcelle, am naa ci yaqin gu wóor a wóor a wóor a wóor a wóor li may wax nii.
Le 5 lay leer.
Incha Allah.
Tubaab waa këram.
Baaxum baat bi daa teel a dee de.
Waaw, damay xam nga rek fatiguement yi ak déplacement yi. Waaye nag sant nañ bu baax.
Nan nga gisee tey prestation wu diggante Modou Lo ak Ama Baldé tey, seen face to face bi indi daanaka coow xaw a am tuuti?
Deux pays la, Sénégal ak Gambie. Nii rek la mën a mel. Ñaari pays la ñu boole dajale tey ci benn salle, kon nii rek la mën a demee. Nag di ñaan Yàlla suñu borom ànd ñun, ndax nguur guy foq boo demee ci bunt bi léegi bi Modou Lo di dugg, da nga xam ne nguur guy foq a ñaaw.
Ah bon, yaa ngi dégg li mu wax. Nee na boo gisee dugg si Modou Lo nga xam ne nguur gi foq a ñaaw. Baaxum delluwaatal foofu.
Jox na leen rendez-vous le 5 incha Allah.
Loo wax ci nguur gi foq?
Moom nu tudd Ngalañ, Modou Ngalañ. Duudu Ngalañ noo doon tudd sax Modou. Duudu Ngalañ la tudd.
Du nekkatul Modou xarañ Lo.
Non, tudd noonu itam.
Léegi nan la tudd?
Duudu Ngalañ Lo.
Duudu Ngarañ Lo. Ak lim ne lépp moo ko moom, moom Gambie moom la mu defal la.
Waxi picc la yow. Waxi caaxaan la rek.
Sànq dani maa mën, maa ëpp doole, may daal.
Lii boo gisee fi nga xam ne du moom new fii. Salle bi rek wan na ko. Te amee dugg ak bi muy dugg du benn.
Ñu ne ko sànq ñu bari yaakaaroon na ni Modou Lo doo ñëw, mu ne ma Gambie maa ngi ko moom.
Ki fi dëkk nag Gambie, Yaya Jammeh noonu moo ko moom sax nekkatu fi.
Di nuyu Sénégal yëpp.
Adama Barrow fi ne.
Di nuyu ma àndal waa Guédiawaye, di leen ziar baax, di nuyu Baye Ndiaye.
Miin Sénégal lool.
Di ko ñaanal Ci loxo ak moom leen du yëpp.
léppam la ci Sénégal. Taxul mu taxaw na maa moom
di sant suñu mag yi nag, mbër yu mag yi fi nekk, jàmm bu baax.
Waa Gambie mere nañ ko trop te xamu ko.
Parce que combat bi
Li ma jaaxal daf ni moom mooy Modou xarañ Lo.
Di leen koy ase bu baax.
Bàyyi leen tuddul ñaar yëpp boo amu ko nekk ko du dara.
di leen nuyu. Di leen jox Di ko wax ne du jàmbaar.
Duudu la tudd.
Du daanaan jox ko ne dinaa ko duma, dinaa ko daan par force.
Duudu la tudd.
Ngalañ la sant.
Benn tur bu bees juddu na fi de. Duudu Ngalañ, Duudu Ngalañ. Nee na Duudu Ngalañ Lo Ngalañ. Am waxtu mu waxoon ni ma roi des arènes ni mu ko leeree, bu ko àjjanaam leeree woon noonu mu dee.
Loolu kay di sax le boo ko laaj mu waxaat la ko. Moom mu xam na ko, xam na ne moom da ko ñàkk 5 ans ngay daw combat peloton tapet la, dafa ragal la def fii, loolu yomb na.
Waaw baaxum, yaa ngi xalaat ñaari xale, ñaari mbir na rinkum, bu nee rinkum ñoom ñaar.
Par force ñu ne rënkum, xanaa mu xàcc mu daw.
Ama la ma waxoon lay def, day leer gumba.
Ba mu taxaw nga taxaw rek ne cinq nga xool.
Baye Ndiaye, ñu ngi nuyu bu baax a baax. Non, temps bi amul, dañ doon nuyoo rek.
Mais xàccee mu ñibbi parcelle.
Non, amul lu ma ci wax.
Xàccee mu ñibbi parcelle.
Dara nag de, dañ laa fay fay ma.
Loolu ko jig de.
Tàppen nga dinaa la.
Kan ne bokk na ci mbëri dàq xeex.
Ngay sóob di ak yow.
Laaj ko moom li mu la li muy wax moom rek la wax. Bi ñu ko laajee loolu la waxaat. Soo ko laajee li mu doon wax ca adversaire am, ca Malick Niang, ca Tapha Tine, ca li mu wax ne Papa Sow ñoom, loolu la lay waxaat. Min ngeen loolu ci moom. Ne la moo ëpp doole, moo mën.
Ama, la nga waxoon ba tey yaa ngi ci. La nga waxoon ba tey yaa ngi ci. Sa roi des arènes ni mu la leeree, bu la sa àjjana leeree woon noonu nga dem.
Waaw, loolu biti la fanaan. Loolu ñoo ko fa am, ñoo ko fa téye.
Ñëpp ne Ama ileeru gumba la, xàmmewul jaaj ak joor, day ñëw ba tey yaa ngi ci ñëw bi.
Dégguma.
Ñëpp ne Ama Baldé ileeru gumba la, xàmmewul jaaj ak joor, kenn mënu koy teree ñëw, ba tey yaa ngi ci ñëw bi.
Arbitre bu sifflé sax, arbitre bu yéexee mun naa paqueté waale arbitre beeg kii bi sax mbër bi. Arbitre bu yéexee mun naa paqueté waale arbitre beeg mbër bi.
Nee na mbër mosu koo duma, mbër mosu koo song.
Waaw, loolu moom problème am la. Waaw, man sama bopp laa xam, lu may def laa xam, lu ma gëm laa xam. Loolu la rek. Te Alom Ndiaye def ne loo gëm mu gëm la, loo gëmul gëmu la.
Neen mooy xarañ lool, nee na mooy xarañ lool.
Waaw, yàlla na ko yàlla defal jàmm, man la doom balla balla bi.
Selu bi màgg na.
Waaw, màggaguma de, faa ma dàngu doo ko màgg.
Borom del bi.
Waaw, jeex na.
Mais li ma jaaxal mooy fan nga teg ba tax nga ñeme Modou Lo ak ni mu tawee waata dangereux.
Ah mais suñ ay mbër lañ, ay mbër lañ, yàgg na ñoo sonn si làmb, comprendre bu dul doomu mbër bu dul dara, bu dul doomu mbër bu dul dara. Ni kon lu ma lay wax rek, loo gëm mu gëm la, damaa gëm ni maa ko mën.
Li ma jaaxal mooy sañ-sañ bi Ama demee boobu ba léegi.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, maa ngi.
Waaw, loolu la rek, nekkul loo xam lu ma.
Di nuyu waa Sénégal.
Nekkul loo xam luñ ma ñaaxal lu ma kii, lu nekk si man la, lu ma gëm la, te man loolu laa gëm, comprendre loolu dong la.
La nga waxoon ba tey, c'est roi des arènes ni mu la leeree, bu la àjjana leeree woon noonu nga dem.
Waaw, déggoo ma ne loolu maa ko fa am, maa ko fa téye, roi des arènes maa ko fa téye, maa ko fa am.
Maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax. Di nuyu sama.
Waaw, dañ koy dalal. Waaw, dañ koy dalal, dañ koy dalal bu baax a baax a baax, na ko na ñëw, na ko Modou exil, ñoo ngi koy dalal bu baax a baax, di ko ñaanal.
Di nuyu Baye Ndiaye rakama.
Non, maa ngi waxu Serigne Ndiaye moom, Serigne Ndiaye wax dëgg yàlla moom aw ma lu may wax si moom. Lu dul non, mu garaawul, moom suñu lig la. Am na moo ku si mel ni Papis, ku si mel ni ñoom ñëpp samay lig la. Man Modou Lo laa amal problème.
Ah, yaa ngi Modou Lo da ngeen am problème.
Waaw, Modou Lo laa am, amul ma Serigne Ndiaye problème, amuma Papis problème, amuma keneen ak problème, man Modou Lo laa amal problème. Problème bu Modou Lo laa war a régler. Serigne Ndiaye bu ko neexee sax sotti ma gaale, amul benn problème, waaye man Modou Lo laa amal problème.
Régler problème Modou Lo ndax dana yomb.
En tout cas Modou Lo laa amal problème.
Balde Balde bi daa mel daa pare de.
Waaw, dañuy ñaan rek yàlla yàlla mottali. Dañuy ñaan yàlla nañ suñu borom may lafal cat rek.
Sànq dama ko bëgg a wax loo mu ne Fadel amul lu may wax, ama sox maag moom wax li ma bëgg mooy jëf sama diggante boobu xam ne duma moroom moom.
Waaw, kon garaawul, kon baa bu ko jëf la sëkkante woon, kon baa ñu def ko asib ba jëf jot, waaw.
Waaw, dafa tiit, moom si ragal la.
Modou Lo ragal.
Yëfi ragal lay def.
Combat yi fi taxaw yëpp, man moom suñu combat ji daal. Arbitre bi moom na suuf la rek.
Non, tapet pire
la. Maa moom suñu combat yi daal ci combat.
Combat bi combat bu métti.
Le 5 daal kon moom kenn amul rëcc.
Na taxaw rek. Te tey la ñëw ci làmb ja.
Lamb la joo xamante ne nii bëri na coow nit ñi see wax.
Ba su ne taxaw te na ñëw làmb ja.
Gëm naa ne daal le 12 incha allahu rabbi.
Ma duma ko daan ko.
Di ñaanal Géejawaay si am combat yëpp. Yàlla may leen ndam.
Nee na bu ñëwee ma duma ko daan ko. Maa mën, maa gën a nekk xale, maa ëpp doole.